Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal lay waxal ak sénégalais yi, Sénégal ak sénégalais yi ak ñëpp ñu may dégg, ku dëkk Sénégal koo xam ne nii patriote nga, ka ngay doomu réew mi, ngi déglu bu baax fii. Man Kafountine laa nekkoon bi mbiru Ousmane Sonko beeg Adji Sarr bi xewee foofu. May dégg Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, mais topp mu woon information bi. Bi Yàlla dogalee def ma ñibbisi, sama campagne jeex, ma ñibbisi fii Dakar, ñu naan Adji Sarr, Adji Sarr, ma fexe ba image u Adji Sarr, may soog a rappelé wu ne femme bi xam naa ko. Femme bi jamono yi nekk Djiffer, Djiffer moom Maya la dëkk, Maya fi mu dëkk. Boo ñëwee ba Djiffer, waaw, boo ñëwee ba Djiffer da ngay jël gaal mu yóbbu la Maya. Moom xam na bu baax Djiffer, moom Adji Sarr. Adji Sarr, yow laay waxal, yow Adji Sarr, Adji Sarr, yow Djiffer am na année boo xam ne j'espère que 2012, 2013 ou 15 daal, am na sa benn histoire boo amoon yow ak Mbay Dem, suñu benn mool bi dëkkoon ci kër ñoom paay bu coor, mool yi nekkoon kër ñoom paay bu coor. Booy boobu nga kolomotifoon teg ko dil, ah, booy bi nga kolomotifoon teg ko dil, boole kook seen waa kër bañ escanté booy bi, dóor ko fa dóor yu metti. Keroog histoire bu mettee amoon foofu ci dëkk bi, parce que kooku da nga ko kolomotif teg ko dil, mais kooku siiwul, affaire bi foofu la yam. Yaa ngi dégg, nga dalaat ci beneen nit boo xam ni nag Yàlla dafa dogal mu siiw, nga yaakaar ni coow li na mbay demee woon rek la bii di demee. Non, non, du demee noonu. Yow Adji Sarr, yow xam nga bu baax ni yow Ousmane Sonko, ah, yow xam nga bu baax ni yow du la tëddee. Yow jigéen bu salte bu mel ni yow, Ousmane Sonko dayewu la dara balay violé. Ku law xaq kaana mu ron, booy wax dangay wax dëgg te Yàlla rek tax, te nga fàttaliku ne bés dina ñëw ñu suul la ci biir suuf, yow kese nga wéet fa ak sa borom ak Munkar ak Nakiir, ñaari malaaka yooyu nga xam ni ku ne war na di musu ci ñoom chaque jour. Nga xalaat loolu, deru doomu aadama bi nga jàpp salteel ko ba ñëpp foo dégg Sonko la ñuy wax da koo violé, Sonko da koo violé. Yow Ousmane Sonko na lan lay doyee, lan la gis ci yow balay violé? Wala yow nii rek nga nar a jàppee sa àdduna quoi, di teganteeg nit ñi, di leen boole, di leen jaxase, ah, bañ am ci ay tolof tolof yu metti, du mujjee fenn. Après yow nga dem quoi, nga yaakaar di nga rëcc noonu noonu ak conscience tranquille. Non, non, àdduna jarul yenn yi, àdduna jarul yenn yi. Gis nga fii nii, tôt ou tard man dama fiy jóge, yow da nga fiy jóge. Kon lépp looy def ci àdduna na rafet, na rafet. Bisi ngi ñëw ci bisi xale boo ko wax mu yaakaar ni Tabaski la, waaye li ma lay wax nii dafa leer. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee, te sa biir bàmmeel la nga fa jëf rek nga fay fekk. Man duma Sonko, duma ab Macky Sall, duma ab Khalifa Sall, duma dara, mais dama bëgg nga xam ni dil boobu nga defoon booy bi Djiffer, danga koy fàttaliku bu baax. Boo liiree vidéo bi di nga xam ki ma lay wax. Loolu nga defaat Ousmane Sonko mii ba police jot ci bëgg koo tëj, te Yàlla mi ñu tiim xam na ni Ousmane Sonko deful loolu. Yow xam nga bu baax li ma lay wax, yow Adji Sarr, yaa ngi dégg? Yow xam nga bu baax li ma lay wax. Boo seetaanee vidéo bi di nga xam bu baax li ma lay wax. Xam nga Djiffer, xam nga restaurant Mercredi, dañ fa doon daje man ak yow. Xëy na nag yow xamoo ma, man xam naa sa kanam, miin naa sa kanam bu baax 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 baax. Yaa ngi dégg? Kon nag am na yenn yoo xam ne nii jarul di taqal ci deru jàmbur. Jullit ak morom ma, lépp lu ci am ci diggante bi na rafet, parce que ëllëg danga koy sóoraale, ëllëg danga koy sóoraale. Lii ma lay wax nii nag, man waxuma ko pour jàppale diw, waxuma ko pour di diw ràññee ma, waxuma ko pour lenn, mais deru jàmbur bi ngay salteel nii, tilimal ko ba Sénégalais yëpp commencé ku ne di am doute ci Sonko. Sonko melul noonu. Non, non, il n'est pas ce genre d'homme. Sonko du genre nit boobu. Te lii nii buñ ko ci tëjee daf dañoo def lu leen neex rek, mais buñ toppee justice ñu def seen liggéey, ah, ni mu waree, bu dee droit bi ñuy waxati mu ngi ci dëkk bi, justice am na, yoon am na fi. Non, non, waruñu ko mën a tëj parce que loolu amul. Benn accusation la boo xam ne nii yow yaa ko taqal ci deram, mais moom melul noonu.
Sonko melul noonu. Yow xam nga bu baax, seetaan naa ay vidéo yu bari nag fi nga doon liggéeyee, sa patron wax na audio boobu mu ngeeg man, ñëpp wax nañ, wax yi ñu wax yëpp benn la. Yow carrément, yow si de un, yow Adji Sarr, yow juboo, yow ñëpp mën nañ koo seede, yow juboo. De deux, doo jigéen bu baax. Yow jigéen yëpp moom yëpp, jigéen yëpp buñ naree mel ni yow, ma suur jigéen àdduna ak àllaaxira, parce que yow baaxoo, baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, te doo mës a baax. Nit bu xësee bon, bon na ba pare, mais bu xësee baax, baax na ba pare. Deru jàmbur bii nag nga salteel, ah, bul yaakaar ni fii lay yem de. Sunu borom mu lay xaar ëllëg yéen ñaar, bés boo deewee ba dugg sa biir bàmmeel booba, amul diw, amul yaay, amul papa, amul xarit, kenn du la fa jàppale. Te booba nga toog, nga xalaat, nga wéet ak sa ñegenaay, nga xalaat lii moo la wax bu baax. Bu dul dëgg man, bu dul dëgg man amatuma njariñ ci kaw suuf. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. En tant que sénégalais, je suis fier d'être sénégalais. Li nga def noonu du dëgg, du yoon, tegoo ko fen, tegoo ko fen. Yow Adji Sarr, tegoo ko fen. Te àdduna du neex a neex a neex a neex, àdduna du neex a neex a neex a neex bañ nangul ni lii Sonko moo ko def. Sonko, encore une fois, il n'est pas ce genre d'homme. Pour mu leer, déedéet, nit xar kanamam am na lenn loo ci gis, buñ ko tuumaalee di nga xam ndax moom la war a du moom. Mais Sonko, il est exceptionnel. Mais nag dëkk bi loolu moo fi am, dëkk bi lenn moo fi am, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo fi am. Mais bu dëgg desee rek, dëgg ak a neex, ak a neex. Mais ku dégg dëgg dafa neex a dégg. Nga wax diw, diw tuumaal lii, diw ni diw moomu ko def, moom diw moomu, xoolal ban façon nit la rek. Am na pap, am na yaay, am na famille. Nga tuumaal ko loolu tey, tax na mu nekk ci ay problème ak ay xat-xat. Après yow nga yaakaar loolu dina la jig, yow Adji Sarr, loolu dina la jig. Dañ dem ba ci biir ndax dina la jig. Yow xam nga ma nag bu baax, yow maye nga dëkk, xam nga maye bu baax. Am na say mbokk yu nekk Djiffer, ñu naan leen maye maye yi, xamante nañ bu baax. Période boo ma la doon wax nag, nga rappelé wu ko bu baax. Di leen nga encore une fois, mosoon nga ko def suñu benn booy suñu gaal, ay mool lañ, xam nga bu baax kër Paa Ibou Thior, xam nga ko bu baax.